Te jox ko gëdd gu rëy itam fa moom. Yàlla dogal itam bindeef yépp a ko xam. Gis nañ ci li imaamul Buxaari nettali ak imaamu Muslim ak nettalikati xadis yu bari, mooy biir jàkkay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa am fu yonente bi daa taxaw ci wetu genn dattu garab. Yàlla dogal bis ñu defaral yonente bi ab minbar. Ajjuma jot mu génne néegam romb dattub garab bi dem ca minbar ba taxaw fa. Waa jàkka jépp dégg dattub garab bi di yuuxu ni xale bu ndaw di yuuxoo ci wetu ndeyam. Yonente bi wàcc ca minbar ba ñëw teg ko loxo mu doog a noppi. Kon rasulullahi lépp ku bëgg, boo amee kenn ku woyofal mbiram, mbindeef lay doon, doomu aadama lay doon ak jinne. Gis nañ bu dee montagne yi, jabalu Uhud, yonente bi dara wax ne Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Montagne la, doj la woo xam ne dañoo bëgg nu bëgg ko. Mas naa nekk ca kawam mook Sayidna Abu Bakrin Siddiq ak Sayidna Omar ak Sayidna Ousmane. Jëmmi montagne bi ci moom yëngutu. Sayidna Muhammad këdd ko ne ko usbut Uhud, ne ko dalal, maa nekk ci sa kaw man ak Siddiq, muy Abu Bakar Siddiq ak ñaari shahid mooy Seydina Omar Seydina Ousmane. Mu dal di dal. Kon yonente bi lépp ko bëgg, saxaaba yi itam noonu lañ ko bëggee woon. Waaye teewul Seydina Muhammad daana leen junju ne leen sama ginnaaw am na ñuy ñëw ñoo xam ni ñoo may gën a sopp ci xeet wi yépp. Min ashaddi ummati lii xubban naasun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi. Wax ne ñi may gën a sopp sama ginnaaw la ñuy ñëw. Kenn ci ñoom buñ ne ko woon mu joxe alalam jépp ak njabootam gépp te teg ma bët moo koy gën a loolu. Riwaayatu imaamul Bazaar mooy inna qawman yatuuna min baadi yawaddu ahaduhum an yaftadiya bi ru'yati ahlahu wa maalahu. Wax nañ ne yonente bi ci wéradi gi nga xam ne moo ko mujj dal, nga xam ne guddi gu ne dadaa dem Baqiya ca armele du daan ko ziyaare ji. Ziyaar ba mujj ziyaare Baqiya ànd ak Abu Muwayhiba, ba mu ziyaare ba génn dafa wax ne wadittu law laqiitu ixwaani, aka neexoon ma dajeeg sama mbokk ya, sama soppe ya. Beneen riwaay wax ne mata alqa ahbaabi, kañ lay dajeeg sama soppe ya. Wax ne ni saxaaba yi wax ko ne ko xanaa du ñun ñooy seen sopp, ñooy say soppe? Mu ne leen déedéet, yéen samay saxaaba ngeen, samay soppe dëgg dëgg sama ginnaaw la ñuy ñëw, te ñoom day dañu may gëm te duñu ma gis. Wax ne tuuba lahum, tuuba liman amana bi walam yarani. Loolu nag buñ koy dégg xeeti xaddis yooyu yëpp, sunu xel day dem ci kenn muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Sëriñ Tuubaa la ñu gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaral ko loo xam ni mësu koo jaral mbindeef, mu jaayanteeg moom te mësula nongu sax kuy sikk sàkkane moom mooy wasilaam. Danaa wax ne baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Képp ku am dara cim xel rek war ngaa xam ne rasulullahi mooy sama wasila. Sëriñ Tuubaa li wér mooy mësula jaayante kenn ku may rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa si Abdul Qadir Jaylaani te menn at la, waaye amul beneen sëriñ bu mu mas a jaayanteel. Am na ñu ko jox wird ak ñu ko yeesalal, waaye mësula jaayante kenn ku may rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci la ma waxoon ne ubaayiu al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Jaayante googu itam ci la mas di sax. Te boole koog itam waxtu wu ne yitteem di nekk ci bëggug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Lépp lu mu amit mu def ko haddiyee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Dinaay wax ne sëriñ bi booy seetloo da ngay wax ne moom moomul dara, léppam rasulullahi moo ko moom. Maanaam mbiram daa jaxasoog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Ndax da ngay gis muy wax ne jum xabawtuhu wala juttu lahu l yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidaya fil alan. Loolu dara génnu ci. Mooy jox naa ko sama ruux, jox ko sama jëmm ji, sama yaram wi, jox ko samay njaboot, sama njaboot, jox ko samay wayjur. Kër yi itam ak bërëb yi moom noonu la ko joxe woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Laka ya nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawisa. At yim am ci kaw suuf ak weer yi itam noonu la ko joxe woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Hab lin nabiyi sanati wa shahri wa hab lahu sirri ridan wa jahri. Sayidna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam moo doon léppam. Ab doxam ci moom la jëmoon. Fii ka dahabi fii ka iyaabi bila ixtiraabi lakantimaa yi. Lakantimaa yi mooy ci moom lay askanu, ci moom lay so. Léppam rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallama. Bëggi sëriñ bi bëggoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, bëggu sell gu kawe gu ñàkk ndend itam. Sëriñ bi jëmm joo xam ne ñëpp dañoo xam ak dëggoom ak wéram. Lu mu wax nii rek ñëpp jàpp ko, waaye bu àggee ci giñ billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi, mooy loolu ñor na ko, giñ ci Yàlla ne bëgg na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Daana wax ne adduna lenn fi taaru, adduna lenn fi neex itam, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa ladatuha, salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Yonente bi la doon dàkk ci lépp. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin wa ma yaabaahu abaahu. Yaqiini yaqiini xubba ma laa yuhibbuhu nabiyun rasulun jaadali bil muxalladi. Turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama di ko tudd, dara wax ne loolu mooy sama wéttalu xol. Moo tax mu saxoon ci di ko tagg ak di julli ci moom. At mi mu xaaj ko ñaari xaaj, juróom benn weer yi day tagg, da koy tagg ci ay xasida yu mucc ayib, juróom benn weer ya ca des mu di ko muy julli ci moom ci ay xasida yu mucc ayib. Daa wax ne muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati. Maanaam tudd ko ci la sama noflay ne, ci la sama leeru xol ne, ci la sama wéttalu xol ne, ci la sama mbégteem xol itam ne. Danaa wax ne mën a tudd turam loolu tawfiixi suñu borom la. Ndax danaa wax ne dikru nabiyi al Mustafa bil madxi aw bis salaati qismati wa ribxi, dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan, dalika lam ajidhu bittaxayuli bal niltuhu bi maxdi taxsiisi al ali, dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim, daka alladi tayaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu nicama. Mën a tudd turam, moo xam dama koy tagg wala mooy julli ci moom, nee na loolu xéewalug suñu borom gum ma defal la, te loolu du lu yomb. Maanaam tawféex rek la bi bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali, jagleeg suñu borom la. Foofu la jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam àggoon sëriñ bi. Sëriñ bi daana wax ne sama jëmm ji bu jagadee genn garab la am, muy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Moo taxoon mësula bëgg dara ci àdduna, bëgg rasulullahi dafa wottu ci moom, dafa faroon ci moom, bëgg leneen lu may Yàlla akub yonenteem. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla.
Sakirtu min xamri mahabbati nabi ba àgg ci lab ci, te mooy xariqtu fi baxri mahabbati rasul. Ginnaaw waxtu bi yaatuwut, mën nañoo seetantal diggante sëriñ bi ak yitte jim amoon ci dem siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Xam ngeen ne diirub Maam Mor Anta Sali di nekk ci kaw suuf moom mësula yëngal dara niñ ko xamee. Waaye nag bi nga xamee ne sëñ Maam Mor Anta Sali jóge na fi ca 1299 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, boobee la tàmbali di gàmmo. Fi ne gàmmo sëriñ bi ma ngi ko tàmbali ci assasine, mooy 1301 ci gàddaay gi, muy ahyaytu mawlida nabi min asasi, tolloog 10 fan ci weeru janvier ci 1884. Boobu la njëkk a gàmmo ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gàmmo amul ku ko ci jiitu ci réew mi ci li ñu xam, ci ni mu ko fonke, nga xam ne da ko wutaloon at mu ne day def xasiiday gàmm yoo xam ni da koy waajale weer wi bu ma saa dugg. Moom daa waxoon ne weer wi moo gën weer yëpp, faaqa rabiul awwali shuhura, maanaam weer yëpp rabiul awwal moo leen féete kaw, ndax ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Bi nga xamee ne sëñ Mamadou Anta Sali jóge na fi itam, boobee la tàmbali am yittey bëgg a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yi ñaan na ko ba tey, gis nañ muy ñaan sun borom: arju bi rahmatihi lmuhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaxiini daarun mata ma yazurha zairun lihudan yasaad. Tey jii mën nañoo seetantal diggam ak siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne amoon na yéene ja dale ko ca ba fi Maam Mor Anta Sali jógee, ndax diirub nekku Maam Mor Anta Sali daawul yëngal dara. Bi mu fi jógee nag mu jiite njaboot gi, doon kilifa gi, la dala am yittey bëgg a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ seetloo xasida yi mu fi def ca assasine ba ni mu demee ci géej gi, danañ gis ne amoon na yéene ju rëy ci bëgg a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan na ko ba tàyyi, wax na ne: yaa rabbi zawral bayti wal madina ziyaaratan an riya masuna qudniya an azurahu bi jazba qalbi wa qaalabi maan li qurba. Ñaan sun borom mu xëccal ko boppam, tawféexal ko mu mën a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Daana wax ne sama jëmm moo gàllankooru, ndax ku ne xam na ne amoon na gàllankoor. Wa huwa alladi iiqa jismi an ziyaaratihi lakin lahu kal qalbi zawaaru, nu nga waxee: wa huwa alladi iiqa jismi an ziyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Sama jëmm moo gàllankooru ba mënuma ko siyaare ji, waaye sama làmmiñ waxtu wu ne mi ngi koy siyaare, sama xolit waxtu wu ne mi ngi koy siyaare. Yazuruka minni xaytuma kuntu yaa muxyi fuaadi wa ruuxi bil bushaaraati daa tayyi. Waxtu wu ne sama ruux mi ngi bàggante di siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag mébétoon na, amoon na yéeney jëmmam mën a tuxu dem siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñàkk googu mu ko mën a ñàkk a siyaare, ñàkk gi mu ko ñàkk a siyaare, booy seetlu dangay gis ne metti woon na ko lool, ndax daana àgg ci tudde ko ne sikk la su ne ci man su tax Yàlla ma nattoo ma mënuma ko siyaare ji. Daana wax ne: yaququ ni aybi ani ziyaara wa artaji bi matxihi l bushaara. Daana mujj wax ne loolu sax du sikk kese, bàkkaar la bu ma Yàlla nattoo, moo tax mënuma siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaququ ni dambiya xatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara. Bàkkaar boobu jéggulu na ko ba tàyyi.
Ndax danaa wax ne daa mujj def ma gàcce, daa mujj def ma gàcce, ndax fi ma toll ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ant ak ma toog bañ a dem siyaare ji ko. Gaffaaru ligfir dunubi wafkukan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru zur man tuhibbu wa in sattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru. Léeg-léeg mu mel ne lu amum tiit ci dund gi nar a jeex te mënu la dem siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dana wax ne yasuuni mawti wa ayni lam tara wa lam ara al madinata al munawwara, yasuuni aybi wa ayni lam tara wa lam tara al madinata al munawwara. Daana ñaan ñaan gu xoromu ci ñaan Yàlla sàmm jëmmi rawdab rasulullahi ba sallallahu alayhi wa sallam, dara bañ ca sikk. Wazid xifda rawdatihi wa sawnaha bi hadihi alxurufi amin ya rabbal alamina. Loolu ma ngi ca xasida ga mu tënk inna rabbi ala kulli cheyin xafiz. Gis nañ ca xasida yu jëkk ya mu waxe ci waxin wu rëy ci cofeel goo xam ni dafa fees dell xolam bu sell ba, wax ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi yaa laytani tirtu aw li kaana durnuufu aw niltu zaadan baligan aw qadartu ala qatci lmahaamihi xaytu shawqu maaluufu likay azuura rasulallahi maljaana yowma alqiyamati mahma xaaza taxwiifu. Wax ne sama xol bi mi ngi gësamu ngir bëgg a siyaare ji rawdab rasulullahi, dërub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boobale. Teg ca ne yaa laytani tirtu, ak a neexoon ma mën a naaw, wala ma am gileem gu mag, wala ma am yóbbal bu doy, wala ma mën a dog gott bi ngir dem siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Kon cofeel gi mu ëmbaloon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tëkkuwuloon, kenn mënu ko misaal itam. Inni laka dëhra du shawqin fa xud bi yadi wa bil mulaqaati judli ayyama zamani. Bu ñu seetloo dañuy gis ne sëriñ bi bi mu demee ba jëmmam gàllankooru, ci lañ ko gis mu def yitteem muy leneen, te mooy bëgg a giseeg moom. Te loolu ku ne xam ne du lu jomb, du lu mënta ne, ndax mi ngi aj ci kàttanug suñ borom ak tawfiixi suñ borom rek. Ku suñ borom nëmm namm nga giseeg Rasulullah mu daa ngeen daaje daje léegi ngeen gis nga gis ko. Moo tax mu daa wax sun yonente bi ne ko kulla zamanin laa azaalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Jamono ju ne lenn rek laay sàkku, te mooy dajeeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, giseeg moom. Li may sàkku rëy na lool nag, waaye suñ borom dara rëyut fi moom. Daana wax ne ak a neexoon lii lépp mooy njëlbeen ga njëkk géej gi, jamono yi Mbakke Kajoor ba ni mu ñëwee Mbakke Bawol, Daru Salaam ba Tuubaa, xasida yi mu fi def lu mel ne Futuuxul Mukarrimi fi amdaaxil Mukarrami ak Fatxul Fattaax fi madxil Miftaax ak yi ni demee ak yaa sayyidi yaa bugyati bi ñii doon jàng léegi, yooyu yëpp boo demee da nga fa gis waxi nii. Léeg-léeg mu wax ne laallahu yalxaduni wa yadkuru wa yajburul kasra wa naxwi yanduru. Ak a neexoon mu gendiku ma, mbaa mu teg ma bët, mbaa mu xool fii ma ne moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan na ko ba tàyyi nazra, mooy mu xool ko benn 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 xool rek. Wanzur ilayya bi nadratin tamxu biha ma bi min addaai alxafiyi wa ashfiqa. Wax yonte bi ne ko nag ma ñeewante, xool ma benn bët rek demaat, loolu rek doy na ma ci yow. Daana wax lu bari itam taarub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida googu bi da nga ko ca fekk muy tagg jëmmam ju taaru jooje, wax ne nabiyi nabiyun jammala allahu daatahu kama axsana al axlaaqa bi tuhri wa ruqi. Ne sama yonente bii de yonente la boo xam ne Yàlla ci boppam moo ko sotti ab taar, defal ko jikko ju rafet, muy féey ci géeji laab aku mbaax aku kawe. Wax ne wajhu nabi anwaru min badrin wa min kulli munirin fa huwa bil madhi qamin. Loolu wax na ci lu bare bare. Daa ñaan itam Yàlla wan ko ko ilahi fa salli bi gayri intiha ala al Mustafa dil muhayya sabih salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yasfiya qalbi al jarih. Maa ngi julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, borom xar kanam bu taaru boobee, julli goo xam ne li ma ciy fas mooy Yàlla wan ma jëmmam ja nag ci lu dul ay nelaw, ma janloog moom.
Loolu it fii ci dëkkam bii, Cheikh Mouhamadoul Bachir ci Minanul Baaqil Qadim wax na ne ca ay sasin 1311 ci gàddaay gi, tolloog 1894 ci miladiya, ca weeru koor wa ci la gisee ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca mujj ga. Ndax sëñ bi dafa baaxoo woon i'tikaaf, li'tikaaf ci mujj weeru koor. Ba muy li'tikaaf nag ca mujj ga, foofee la gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw ci jàkka ji ci Darul Quddus, ni ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma daan nettalee. Keroog bi sëriñ bi gisee rasulullahi, sëñ Basiru nee na waraa sitrin raqiqin shaffaaf, mooy gis na jëmm ja waaye mel na ne lu mel ne rideau moo dox ci seen diggante. Mu gis ko mu ànd ak i saxaabaam. Keroog la sëñ bi bëgg mbég mu rëy, ni mu ko waxee ci biir waxam yu baree bari: wajhu nabiyil muntaqal mujammali waajahani waliya qaada amali. Xar kanamam bu taaru boobee de janloo naag man tey. Wajhu nabiyil muntaqa qad asada muhibbahu fi abadin fa saida. Saadati saadatun la tanqati bi idni man karramani fadlan bi bia. Am naa mbégte moo xam du doog mukk ci janloo gi mu janloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëriñ bi li mu bëggoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du woon rek gis ko bàyyi noonu, daa bëggoon a taqoog moom ba àgg ci mbooleem ku ko jege mu gën laa jege. Loolu moo doon càkkutéefam. Loolu it ci lay wàqante, ci la wàqanteeg moom li ko Cheikh Abdullah daa nettalee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegal ko ay sart ci faw nga sa yitte di yëkkati lislaam, natt boo ci dajee lit lu mu rëy rëy nga muñ ko te doo dellu ginnaaw, wax ak wax ak moom ba àggal sëñ bi nangu mboolem sart yooyu yëpp. Ndax booba mantiqu xaalam moo doon adib bi ma sita gayra al bu'di anka tajid awfa muhibbin bi ma yurdika mubtahiji. Mooy mbugal mu la neex rek mën nga ma ko teg ba mu des mbugalum sori la, moom rek laa mënta dékku. Moo tax bi mu gisee ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci 1894 boobu ci ay sasin, bëggoon na fee aji ci diggante bi. Loolu Cheikh Mouhamed Bachir wax na ne waxtaane na ko borom Daarul Muxti, sëñ Mad Lamin Jóob Dagana itam wax na ne Muhammad ibnu Wuldu Hamdil Abhumi Daymaani, sëñ bi wax na ko ne demal gànnaar nga waaji. Nee na Muhammad Wuldu Hamdi nee na bi may waaj ba war a ñëw ngir ànd ak moom ñu aji Makka, ci laa dégg ñu ne yóbbu nañ ko ci géej gi. Kon géej gi ak lam fa daj lépp mën nañ koo dugal ci biir bëgg gi mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko ko teg. Moom daana wax ne xusuur yi xalat, xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadixu qasiru. Maanaam sama bërëb yépp wéet na tey, maanaam kër yim taxawaloon ca jamono jooje yépp lañ tas, tasaare mag ñi, daraam daanaka taxawutoon. Dama Yàlla jégal. Xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat, mag ñëpp tasaaroo, kër yi tasaaroo, njaboot gi tasaaroo. Te li ko ko teg mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg ko ak sax ci di ko liggéeyal. Li marxi alladi anhu lmadixu qasiru. Kon digganteem ak bëgg gi mu bëggoon a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek mën nañ cee jànge digganteem ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam ne nag ci mujj gi Yàlla may na ko lam doon sàkku lépp. Xëy na bu waxtaan wi jeexul danaa ci ñëw. Ca dëkk sa sin foofee la waxee sunu borom sant ko ne ko mboolem yoolu muñkat yi tey jox nga ma ko, la ma doon sàkku yi lépp itam samixta daawati walistajabta, wuyu nga sama ñaan, la ma doon sàkku may nga ma ko. Mooy daama rasulullahi nusba ayni. Fi mu ne rasulullahi fu ma teg bët rek moom lay gis, maanaam waxtu ne mi ngi muy janloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ca dëgg sa sin la ko tàmbalee. Teewul yoonu géej gi moom waxtu ne ci géej gi léeg-léeg mu gis ko ci lu ay nelaw, xëy na mën naa bañ a sax, waaye dëgg sa sin la tàmbali, waxtu ne muy janloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy daama rasulullahi nusba ayni, foofee la ko waxee. Kon diiru mu ne ci géej gi itam ku ne xam na ne cofeel gi day gën a yokk, ndax dafa waajoon ba jekk bëgg a aji màkk, far ñu yóbbu ko ci géej gi. Moo tax diiru mu fay nekk it mësula nongul tubaab yi. Ñoom dana wax ne man kenn sama kilifa, amiri la daa sayri Wa mukthi wasilati xadiman lahu wa huwa alxadima yamiru, uxaatibuhu bilmadxi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yazuru. Nabiya alhuda taabat liya nafsu haahuna wa anta bi madxi ka salaati jadiru. Nga xam ne moom rasulullahi lay waxal. Bu demee ba mbir yi jafe itam, Sëñ Tuubaa dawut jàmbat, ku ne xam na ko. Moom ak cantam daa wecc li ñuy wax jàmbat ci moom. Waaye léeg-léeg mu ne ko: "Axisni, axisni yaa shafii wasilati huna wa gadan yowma samaau tamuru." Xet li ma yow sama wasila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fasal xaaliqi taajila aw bii bi munyati. Loolu nag day mel ne lam doon mébét ci bëgg ko siyaare ji, loolee la bëggoon a àggale. Moo tax muy sàkku xetal ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xasiida yi mu wayee ci géej gi, bu ñu seetloo, cofeel gu kawe moo ciy feeñ. Léeg-léeg mu wax ne: "Wa shawqu, wa shawqu yakwiini", mooy cofeel gi bu doonu feeru paase, day paase sama xol bi, day ñaas sama xol bi. "Wal xubbu yudniini." Léeg-léeg mu wax bayit yoo xam ne moom neexul a tekki ngir maanaa ya ca ne kawe gam kawe. Lu mel ne li mu wax ne: "Lahu alayya hadaaya si'ri naafilatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabida." Xeetu cofeel boobu kenn mësu koo gis sëñ bi, cofeel goo xam ne day yett ab xol. Bi xubbin qad baral kabida, salaatan wa tasliman, wa salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan ala man bihi arju min alwaasi'i nayla, ala junnati dunya wa uxra wa jannati, ala man nahaari saara min xubbihi layla. Nga xam ne aljana la woon ci moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon diirub ak nekkam ci kaw suufit, yonent bi rek la doon liggéeyal. Te liggéey bi mu ko doon liggéeyal, da cee dakkuloon lenn lu may bëgg jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek. Wax na ne: "Daaani li ixdaami nabi xubbu daatihi bi xubbi rahiman lam yazal qattu rahmaana. Yaquuduni li xidmati almuxtaari rajaauhu wa xubbuhu lil baari." Liggéey bi ma koy liggéeyal, dakkuma ci lenn, wutuma ci lenn lu may jëmmi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek laa bëgg a liggéeyal, sallallahu alayhi wa sallam. Loolee wax na ci lu baree baree bari. Anam yi mu doon liggéey itam mën nañ ko tënk ci ñetti arab, ci ñetti anam. Bu ñu seetloo mbindum sëriñ bi, dañuy gis ne am na ñeenti anam yoo xam ne wax na ne daana ci liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ca jëkk mooy topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, te mooy topp sunnaam. Sëriñ Tuubaa mooy ki gën a topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ñu xam. Loo gis ñu ne la sëñ bi def na ko, jàppal ne loolee mooy sunna si Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mën naa am jeneen i wax nag, waaye ji xëy na da ko ci gën a, moom la ci tànn. Kon maanaam Sëñ Tuubaa yitteem moo doon xam la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak lam daa def, mu di ko jëfe nam ko daa jëfe. Laysat liyal yawma xaajatun uammiluha siwa iqtifaika xafwal qalbi wal badani. Waaw, am na feneen fu mu wax ne, maa alladi xafuhu suxli wa xaajaati, maanaam topp Rasulullahi, fexee def lam daa defee, nam ko daa defee, loolee rek mooy sama yitte. Loolu benn la ci ni mu daa liggéeyale Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñaareel bi mooy yeesal diine ji, yeesal diine ji ak tasaare. Loolu itam def na ci lu kawe njort, ndax taxawal na ay daara. Moom ci boppam ci njëlbeen moo daa jàngaleel boppam, mujj gi mu wut ñuy jàngale. Ñi ko daa jàngaleel mbooloo lañ, ñenn ñi jàngale alquranul karim, mel ni Sëñ Daam Abdurahman Lo, ñenn ñi jàngale xam-xam, mel ni borom Daarul Muxti ak sëñ Mamor Jaara borom Saam ak sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Mët Dem ak sëñ Mët Lamin Gay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moom nag mu féetewoo di leen taalifal. Taalif na ci xeeti xam-xam yépp, taalif na ci fiq, ci tawxiid, ci tasawuf, def dénkaane. Lim bind ba fi mu ne nii kenn mënu laa wax maanaam yaatuwaay bi, ndax bis bu set nga gis lu ca bokk. Te loolu lépp dafa wax ne li tax mu koy def mooy bëgg a dugal mbégte ci xolub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne: daat mahabbatul ilahi wa nabi qalbi li nusxi aqrabin wa ajnabi, abuthu li wajhi llahi ilman mubarakan yasurru alladi ahya layaaliya an qumi. Bëgg a bégal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax mu doon tasaare diineem.
Kon loolu genn anam la, te yëmul ci loolu, dafa defoon itam daara tërbiya, ñu di ci tërbiya nit ñi. Képp ku jàng ba noppi, ñu dugal la ci daara joojee, defal la tërbiya ruuxiya, fóot sa xol, génn ci mboolem sikk yi, dugal ci mboolem ak mbaax ak jikko yu rafet, àggale la ca àgg waaye door laa bàyyi nag. Foo dem nag nga nekk jëmmi taar buy wane taaru sëriñ bi. Li Cheikh Mouhamadul Bachir wax ne sëñ Mbàkke bu sax xasanatun min xasanaati Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Foo dem di xasana rek min xasanaati Cheikh Ahmadou Bamba, nit ñi bu ñu la gisee bëgg ci yow, bëgg a àgg fi nga àgg, wala ñee la ci saw melo tax ñu topp la wala ñu dem toppi sëriñ ba. Loolu mooy li ñuy wax seexal. Loolu genn la ci anam ci ni mu doon liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam bokk na ci ni mu doon liggéeyal yonente bi itam mooy di ko tagg. Lim tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Yàlla rek moo xam ni mu toll. Gën jaa néew, li may wax mooy gën jaa néew 500,000 bayit moom sëñ bi def na ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom. 500,000 bayit. Am na ñuy wax million, waaye 500,000 moom wér na moom, amul sikk moom. Ndax lii ñu xam ci ay diiwaan rek mat na ko. 10 diiwaan yi ñu xam nga xam ne benn bokk ci sa morom mat na ko. Te tagg woowu te sëñ bi Yàlla ci boppam moo ko jox ci làkk wi loo xam ne nit mësu ko ci am moom. La ko naar ba waxoon ne ko: Ahmada Bamba yaa axat tagarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi adabi wa axdi juudihim bi gayri wadabi. Mooy yow dangaa tooñ arab yi, ndax arab yi seen xam-xam yi ñu am moom ko, yow dangaa ñëw gën leen koo xam. Moo tax sëñ bi ci boobu dara wax ne man am naa, Yàlla defal na moom mën a wax wax ju neex, waaye wax jooju kenn rek moo ko jagoo, mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jamilu madaxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaqin bahaja. Tagg gi mu ko daa tagg dara wax ne bëgg jëmmam ja kese moo tax. Daani ila madxi nabi xubbu daatihi alayhi salaamullahi maa xustu ridwaana. Wax na ko ne ko: yaa akramal xalqi inni xaadimun laka maa axyaa bi madxin wa dabbin bil qasidaati walam urid zahrata dunya allati iqtatafat yada zuhayrin bi ma athna min abyaati bal imtadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan minka rida baadama tamxu xatiaati. Mooy Yàlla kese moo taxoon, waaye bëgg ci woon daray àdduna ak amee ci dara lu may jëmmi rasulullahi rek, sopp gum ko sopp moo taxoon mu doon ko tagg tagg yooyu yëpp. Tagg yooyu nag lu ne wax na ko nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daana wax ne moom mooy samay wax, madxu nabiyil muntaqa kalaami, loolu wax na ko. Wax na ne mooy sama manhaj, fa madxu nabi lillahi lil yawma manhaju. Wax na ne mooy sama mazhab itam, mooy sama ngir. Wal madxu saara daydani wa madhabi. Wax na ne mooy sariyaam, mooy aadaam, mooy sulookam, mooy ak jaamu Yàlla, mooy léppam, mooy aljanaam. Loolu lépp wax na ko sallallahu alayhi wa sallama. Jëmmi tagg wi itam da ko sellaloon ba dara du ko rax. Daana wax ne li ñuy wax xësal du ko def ci biir tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gayyabtu anzami an taxazuli bi dimanin li madxi xayri mursali. Fu mu mas a àgg itam, bërëb bu mas a nekk rek tagg na fa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko noonu itam bokk na ci ni mu doon liggéey la yonente bi itam mooy sax ci di julli ci moom. Sëriñ bi sëñ Basiru nee na mooy ki ëpp lim julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom léppam julli ci yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Fi ne xasiday tagg yii sax du tudd yonente bi, maanaam Sëriñ Tuubaa mooy koo xam du tudd yonente bi te julliwul ci moom, ak lu mu jegee jegee tudd yi fi ne. Waaw, ilayhi quttu salawaatin min rajab li axiri sanati ni'mal muntajab. Salaatu sitta bi mati sitta. Xasida yi nga xam ne moom la def ci julli ci yonente bi kese kenn xamu nu mu toll. Mën nañ cee tudd lu mel ne muqaddamatul xidma fi salaati ala nabii rahma, am na bu ndaw ak bu mag, ak lu mel nuuru daarini fi xidmatil xaami an il aarayni, ak jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin lirraaxibi, ak mafatixul bisri wal amni wal jannati fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna, moom it am na bu mag ak bu ndaw, ak taysirul asiri fi salaati ala al bashiri nadir, ak adduru thamin fi salaati ala nabiyi al amin, ak fatxul gafaar fi salaati ala maaxil awzaar, ak bidayatul xidmati, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Yàlla kese moo xam ne mu toll. Moom dara wax ne yatlubu xattiya salaatan wa salaam lil muntaqa, maanaam sama mbind ci boppam bu ma tàmbalee bind day mel ne mënta ñàkk a julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xalima gi faw mu julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, julli yu kawe nag.
Yoo xam ni ci moom rek nga koy déggee. Salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaa dal farshi wa yudxilaani l bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi. Macha Allah, maanaam julli goo xam ne cofeelu sëriñ bi da ci feeñ, nga xam ne kii ki muy julli ci moom, maanaam fam ca àgg ci moom kawe na. Yaa sayyidi yaa bugyati yaa junnati an kulli suu'in abadan yaa jannati salla alayka mun'imun qad an'ama bika alayna wa adaama ni'ama wa kullama ishtaqta ilayhi qaada laka bila mashaqatin fanqaada. Maanaam nga xam ne biir julli gi da nga yëg julli ku sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne xol ba daa fees dell ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ci la nekkee woon ba Yàlla def ko muy asna xadim, mooy ki gën a rëy ab liggéey ci biir ñooñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonente bi xam ngeen ne ñëpp la jaboote, la tàmbalee ci aadama ba nit ñëpp ak njabootam lañ. Moom mooy ki gën a liggéeykat bi gën a asna xadim rek ni ñu ko xamee. Mën naa ci joxe misaal mu gàtt ci njëlbeenam. Dafa tegoon bët ñaar ci saxaaba yi, muy sayiduna Anas ibnu Malik ak sayiduna Xasaan ibnu Saabit. Sayiduna Anas ibnu Malik moom lañ tudde woon xaadimu rasul. Anas ibnu Malik moo nettali ci xadis bi imaam Buxaari nettali, wax ne Anas ibnu Malik moo nettali, Ibnu Shihab wax ne Anas ibnu Malik nee na ma man waajuram mu jigéen moo ko yóbbu ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jébbal ko ko. Nee na liggéeyal naa ko 10 at. Loolu mooy tërbiye gii rek, da ko yóbboon muy tërbiye wu 10 at la liggéeyal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mooy axbarani Anas ibnu Malik radiyallahu anhu annahu kaana ibna asri sinina maqdama rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al madina, fa kaana ummahaati yuwaadibnani ala xidmati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, fa xadamtuhu asra sinina wa tuwufiya nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Nee na man liggéeyal naa yonente bi 10 at mu doog fee jóge. Yaayam moo ko fa yóbbu woon, jébbal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi nag mel na ne Anas ibnu Malik, sayyiduna Anas ibnu Malik, li nekk gi mu doon nekk di liggéeyal yonente bi, loolu neex na sëriñ bi moom, ba gis nañ daana ñaan Yàlla def ko mu mel ne Anas di liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lii qutta ma zaxzaxa an ya danas sirtu xadimal Mustafa mithla Anas, mooy maa ngi mel ne Anas ci di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dox na tuuti ñu gis mu liggéeyal yonente bi lu ëpp 40 at ak nangam, tax mu wax ne barra anil quddusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Anas romb naa ko radiyallahu anhu. Te loolu méttiwul Sayyidina Anas. Anas wax na ne Anas bég na ci si salaamun min al baaqi alladi zaxzaxa danas li xayri wa li qaada fadlan rida Anas. Nekk noonu it la tege woon bët ki ñu wax Sayyidina Xasaan ibnu Saabit, ndax moom da doon saa'iru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko Zahabi tudde ci siyaru alaami nubala, mooy saa'irul islaami. Ñeneen ñu ko tudde saa'iru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy waykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëriñ bi itam ci njëlbeenam daana ñaan Yàlla def ko mu mel ne Xasaan ci di tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad sirtu abdallahi billahi waxdahu xadiman li xayril xalqi xattan ka Xasaana. Waaye nes tuutit mu wax ne mu way lu ëpp la li di diiwaanum Sayyidina Anas ibnu Xasaan ibnu Saabit. Loolu rek mooy gàttal gi. Ba mu wayee lu ëpp loolee nag la sant suñu borom: mallaktani wa quttali ihsaana waristu fi madxi nabi Xasaana. Foofu moom da wax ne moom dama ko cee donn, waaye nes tuut la wax ne aslamtu wajhi ilayka al yawma du xidamin liman gadawtu lahu kaaban wa xasaana. Mel naa ni ñoom. Nes tuut mu ne ilayya rabbi salaba lisaana wa fuqtu fi madxi nabi xasaana, raditu an ilbaaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawaztu kaaban wa xasaana. Nga xam ne mboolem ñu doon tagg yonente bi ci jamonoom tagg na lu leen ëpp. Loolu nag moo tax Yàlla def ko asna xadimin li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa yemuloon ci bëgg yonente bi, waaye lépp lu jege rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam da ko bëggoon. Wax na ne nuhibbuhu salla alayhi llahu Xubban bihi nuhibbu man walaahu. Lépp lu ko jege rek noonu la ko bëggee woon, noonu la bëggee woon alquranul karim. Alquranul karim dara wax ne day téereb rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ma sopp ko. Kitaabu rasulillahi wirdi wa raaxati, diini kitaabul Mustafa laa xayru. Mooy diine, sama diine mooy téereb rasulullahi bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Nekk gi mu nekk téere boo xam ne dañu ko wàcc ci yonente bi, loolu it tax na dolli ko na ci li tax mu ngir ne téereb suñu borom la, waaye bëgg na ko itam ne ngir wàcc gi mu wàcce woon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran mooy loo xam ni Cheikh Abdullah daana wax ne moom rek nga ko daa jox mu nangu ko ci loxoom, loo luñ ko ci mas a indilit mu wecc ko ko. Dawut nangu jaaykat yii di wecc ko alquran ñëw mu bàyyee la ak la nga yor, déedéet, faw mu wecc ko ko. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne benn bis jënd na ci ay kaamil lu toll ci 800 kaamil, te boobu xam nga tàmbale gu ñu mool, dañuy bind xas kii, dañuy bind kaamil yi. Moo tax am na naaru gànnaar boo xam ne da wax ne man du ma wutati métier, ginnaaw man mën na maa bind, te Sëñ Tuubaa kaamil boo ko indi mu jënd ko, damay bind rek dem jox ko, lam ma ci jox nag bu naree jeex ma bindaat beneen rek. Waaw, moo tax noonu la fonke woon alxuraan. Xadiis yonte bi itam noonu la ko fonke woon. Yàlla ci boppam moo ko joxoon jëmmi xadiis rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu wax abdaani xadiisa xayri naasi man saanani an xiyalil xannaasi a xadiisa nabii anta xalili wa xabibi. Li mu wax ci alxuraan rek loolu la ci wax, da ko bëgg ngir ne mooy waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Làkk wi yonente bi doon wax it noonu la ko bëggee woon. Sëñ Tuubaa mësula bind lenn lu may ci làkku arab, lu muy bind rek ci làkku arab la koy binde. Dëkkam yeeg këram yeeg mboolem li muy tudde itam turu arab la lay jox. Te loolu dafa wax ne li tax ma bëgg ko mooy le nekk gi mu nekk di làkku rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kese. Xubbi lahu qaada lisaan al arabi lii liya wali bihi yazidu qurabi. Maanaam bëgg gi ma bëgg làkk wi la ko sabab mooy bëgg gi ma bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax daraa léeg-léeg sax nga gis mu ne maa ngi tuub wax je beneen yeneen i baat wala dem ci weneen làkk bu bokkut ak làkku arab. Tubtu min al mayli ila gayri lisaan al arabi wa dafirtu bil xisaan. Ci xasida gi mu tënke miimun wa siinun, alifun wa miimun wa siinun, alifun wa siinun wa miimun wa siinun wa siin, yaakaar naa noonu la ko tënke. Wax na ca ne Yàlla ci boobu moo xaraamal ci moom jàng ci weneen làkk wu may làkku arab. Te loolu lépp ngir bëgg gi mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax. Wax na ne bi'tu siwal lisaani fi lugaati bil arabiyil muzaxzixil bugaati. Damaa jaay làkk yépp jënde ko làkku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn baat laa xam bu mu wax ci lu dul arab, bind ko ci mbindam, mooy jërëjëf ak merci. Rabba sama wal arsi la, rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci. Te loolu baati cant la yoo xam ni da ci doon sant suñu borom tabaraka wa taala. Saxaaba yi noonu la leen bëggee woon, ak ñi nga xam ne ñooy waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, mbokkam yi ko jege. Widaadi li rabbi wal muqaffa bi alihi ka ashaabihi wal kullu ahda wa anba'u. Lim leen tagg kenn xam, jox na saxaaba yi hadiya joo xam ni moo leen ko njëkk a jox, te jàpp naa ci moom lay mujjee. Ndax ba mu nekkee ca tukki ba, xam ne sunu borom tabaaraka wa taala dafa wax ne kenn ku ne wutal na la ñaari kër, kërug àjjana ak kërug sawara. Boo dee def lu baax, nekk ci yoonu mbaax, yaa ngi gën a dëgëral sa kërug àjjana, di gën a màbb sa kërug sawara. Boo dee def lu bon nag, gën a sori Yàlla, yaa ngi gën a dëgëral sa kërug sawara, di gën a màbb sa kërug àjjana. Sëñ Tuubaa dafa ñaan tubaab yooyu nga xam ne duñ ay jullit te daa ko sonal di nooni Yàlla, kër yañ naroon a am ëllëg àjjana, sunu borom da ko daa ñaan sunu borom mu may ko ko, ne ko suq lii manazila idaaya fil jinaan bila xisaabin wal tutayibil janaan. Ba ko ko Yàlla mayee nag, mu def ko hadiyee saxaaba yi, wax ne ataytu saxbahu manazila al ida fi l jannati allati ixtamat amman ada. Li jaada rabbi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada inni jacaltuha hadaya lissixaab radiya anhum man xamaani an saxaab. Maanaam addiye jooju nga xam ne mbooleem kër yi tubaab yi nga xam ne ñoo doon sonal sëñ bi rek, seen kër yi ñu amoon ci àjjana, ay loolu ay millions yi millions yi kër lay doon, ndax France gépp da ci dugg. Mu def ko addiyee saxaaba yi ci àjjana jooju, addiye ju kawe kawe la. Te lim leen tagg itam kenn xamul nu mu toll. Bu dee bis bi nga xam ne ci la Rasul lay feeñ, loolu Gis nañ ni mu ci meloon. Waxoon naa ci dara ci njëlbeen gi, wax ne moom dara wax ne: yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali. Bu weer wi ñëwee day wax ne weer wi moom yóbbu na mboolem luy wéradi ak tàyyel, dootu ko yëgati. Weeru gàmm moom mbég rek la ci yëg. Dara wax ne mbégte mi ma ci yëg moo raw xëbbu lem wuñ dugal ci gémmiñ. Wax na ci lu baree bare. Àggoon na ci daawul gàmmo at ba at, ayu bis gune la daa gàmmo, te mooy guddig altine gune. Loolee itam moom la digal borom Darou Mouhty ba nun fee ca Darou Mouhty am na bërëb boo xam ne mawlud lañ koy tudde, nga xam ne guddig altine gune mag ña daje fa màggal guddig rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi itam yëmutoon rek ci weeru gàmmu wi, waaye weer wi ci topp da ko daa màggal. Weer wi ci topp te mooy weeru rabiul axiru da ko daa màggal, di wax ne: raxabtu xubban bi rabiil axiri al murdii al mahbubi dil mafaxiri, yaa xayra shahrin murdiin bi taahiri li taahiri al qalbi jamili zahiri, udta lana bi bishri baaqin fatiri, qaada lana muxjila kulli maatiri. Weeru, maanaam da wax ne weer woowu ci la barkeb meew yi feeñ, ndax ci la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam njëkk a mos meewu soxna, maanaam ña ko doon def li ñuy wax nàmpal, radi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ bi fonkoon ko. Weeru gàmmu wi fi ne bu masaa di dem da koy tàggoo ak i xasida yoo xam ni gis nañ ci xasida yu bari bari. Am na yoo xam ne sëñ Maam Bay jàng na ko léegi, sir rasidan. Am na xasida goo xam ne dafa tàmbali: abar rabiu siwal idbaari bin niami min baadi iqbaalihi bil ardi wan naami. Rabi bëgg naa dem yóbbaale xéewal yi mu àndal. Abar rabiu siwa tawdii murtaxilan bi ma lahu min busharatin wa min karami. Lim ànd ci ay mbégte ak i xéewal ak i teraanga yépp la bëgg a dem dal fi ne jeex rek la nar fi ne weer wi. Abar rabiu rabiul Mustafa wazari siwa rawaaxi wa gayra seyri lam yarumi. Bëggul lu may dem rek weer wi, bëggul lu may jeex. Fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir ya rabiu wa ma fii minka min saami. Bi ma xamee ne faw mu jeexit laa ne ko mën ngaa dem de, waaye man de yokkatuma ci yow. Sir rasidan bi fuaadi yaa rabiu ila man kunta zarfan lahu waqra lahu kalibi. Man ngaa dem te dellu ca rasulullahi nag sallallahu alayhi wa sallam, ma nga xam ne ci yow la feeñe woon, waaye boo demee nag ma ko waxal yóbbante bii, nee ko: wa qul lahu yaa rabia al xayri inna lahu huna xadiman bima yurdihi daa xidami, lahu xadimun yusalli bisalaami huna alayhi bil ali wal ashaabi bil qalami. Na nga ko wax ne ko am na fii de ku koy liggéeyal koo xam ni ci julli ci moom ak sëlmal ci moom rek ci la ne, di ko liggéeyal sax ci lim bëgg. Nanga ma ko waxal loolu yow rabiu al awwal, nanga ma waxal loolu Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Xasida googu ba muy jeex wax na ca salaatu gu yéemu goo xam ne ci Sëñ Tuubaa lañ ko mas a gis, te mooy li mu wax ne: alayhi xayru salaatin bisalaami bila xaddin wala gaayatin mamzujatan bi dami. Maanaam salaatu ak salaam goo xam ne yàlla na ko Yàlla jaxase ak sama dereti bopp, sotti ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu gu mel noonu amul fenn. Loolu xeetu yonente bi mënoon naa cee wax noonu la leen sëñ bi bëggee woon ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Ba tey itam lu mel ne Tuubaa gi nga xam ne fi la njëkk a gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ko bëggee woon. Yitteem di dellu su fi: ilahi ila Tuubaa yaqudni wa salliman yassir ruju'i li Tuubaa waxmini waqini. Ngir yi itam lu kum ci àndal xamal ne kooka ku bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. Bu dee ci tawxid, Abul Hasan Ashari ci boom borom tabyinu kadibil muftari mu Ibnu Asakir wax na ne yonente bi ci moom moo ko feeñ, wax ko ne ko